Naa ci yéen jullit ñi seen ajjana, li ma koy jënde mooy seeni alal ak seeni bakkan. Foofu dafa daldi wax bu wér lay maye ajjana. Am na leneen nit lu ne ci alxuraan loo xam ne sunu boroom wax na ne dana maye ajjana, mooy nga fekk nitug yàlla kuy liggéeyal yàlla, am lu mënta leeral ci boppam, ndax boppam da koy jege, nga jóge fële ca àll ba, te mooy Cheikh Ibra Fall. Rajulun min aqsal madinati, benn waay bu jógee ca àll ba mooy Cheikh Ibra Fall, jóge fële dikk, ñu umpale Sëñ Tuubaa lool te mënta wax boppam. Mu ne kii kenn warut a toog ak moom, kii lees liggéey des ko ko war a jox, kii ku ne dalaa war a gënal sa bopp. Loolee ka ko waxoon ci Sayyiduna Muusa, bañ ko ñettamalee, benn waaye jóge fële ne leen da ngeen a war a déglu li muy wax, li muy wax njëriñam nekku ci, benn intérêt nekku ci, te itam da ngeen a war lim leen wax ngeen gëm ko. Su fekkee wax na dëgg, lim leen dig da ngeen ko gis, su fekkee ne dafa fenit, fen wa du leen wàññi dara. Moog moom loolee la ko ci yàlla fayee, da ko ne demal tàbbi àjjana. Moo tax waa ji ne yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramina. Jéggalewu ko ay julli, jéggalewu ko leneen, da koo jéggale leeral mbirum nit ku baax. Sunna bi nuy wax itam, li gën a wér ci sunna yonent bi mooy yi may bëgg a lim. Am na woykat wu tënk li yonent bi daa def, daf ne xalaba xandaqa bana wasalaxa raqaa xaata xamma baytan bax-baxa. Yii yëpp yonent bi def na ko, te gisaguma kenn ku bëgg a doxal sunna ba jóg jéem caa roy dara. Yonent bi rattaan na ay gàtt, gasaan na ay pax, tabaxaan na, feesaan na ay gàtt, daax na ay sër, ñaw na ay sër, bale na ay kër, nax na ay doom. Lu ci ne métier woon na ko, ñu daa ko ca fay. Te gisaguma kenn ku bëgg a dundal sunna ba tax nga ne loola laa yaa ngi koy def. Dund lim dundoon ci ay atit, kenn néewul yàlla may ma ma dund lu toll ne lim dundoon, ndax ku ne xeeb nga ak dundam. Kon roy sunna moom lu ñuy wax la, waaye ku ko doon roy, roy ko ci métier yi, roy ko ca lam dundoon ci àddina. Te gisaguma ku ne yow sa borom maa ngi lay ñaan bu ma dund lu yonent bi dundoon. Waaw, loolu moo wér. Waaw, kon noo ngi sant Serigne Touba, moom gindi nañu, teg nañu ci yoon, tegtalunu da daf ne dugg leen ma yóbbu leen. Serigne Touba di su ko rey, di su ko topp, da ngay dugg ci li mu ne mu yóbbaale la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, dama lay nuyu di la ziyaara. Ziyaara boobu ak nuyoo boobu ma jaarale ko ci yow, mu jàll ba ñi nga xam ne ñoom laa bokkal sama waajur wu tedd woowu di sëriñ Mouhamadul Fadil. Di ci ziyaara, di ci nuyu mboolem taalibay murid yi ak mboolem ñi nga xam ne teew nañu fii. Bu fekkee ne dañoo bëgg a waxtaan ci bis bi, ñaari mbir rek moo ko war a tënk, moo di bis bi di Kazu Rajab ak borom bis bi di sëriñ Fadlullahi. Fadlullahi dafa rëy, ndax alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko, waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ àddina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal téere, yàlla moo ko yoral boppam. Kon loolu dafa mat a xam, loolu jeexital ci jëmmam ju tedd ja, léppam di fadlullahi wa rahmatuhu. Duma ci delluwaat ndax ñu weesu ñëpp wax nañ ko, léppam di ngëneel, léppam di yërmande. Loolu mooy biddam, mooy tabiatum. Sëriñ Tuubaa it tànn ko mu feeñ ci weer wii nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na kazu rajabin akramani, kazu rajab daf maa teral. Mu wax ci lu bari. Kazu rajab nee na ci lañ ko maye alxuraan, te Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo koy gunge ba àjjana. Sëriñ Tuubaa nee na ko yow téereb yàlla bi ñu ma may ci kazu rajab, yow yaay sama docteur, docteur du ma faj.
Nee na ko teral nga ma, musal nga ma, bégal nga ma, wattu nga ma, aar nga ma. Wax na ne it ci Kazu Rajab ji ak ci màggug alxuraan gi ñu ko ci may, sunu boroom may na ko ci ak des. Sëriñ Tuubaa dootu fi jógati. Wa ja'alna zurriyatahu humul baaqiina. Loolu yàgg na fi, waaye moo ko mujje. Sëriñ Tuubaa wax ne danañu dem ba jamono fépp takk, waaye Tuubaa du takk. Li may wax, histoire da koo dëggal. At yële ñu weesu, am na ay nit yori ngànnaay nangu kaaba gi lu yàgg, kenn ñemetutaay. Waxtu wii may wax ak yéen, baytul muqaddas gii ñuy waxtaane, la fa xew nu ñëpp ko yëgandoo fi mu toll, tàkk na. Bérébu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci bokkut, te Sëñ Tuubaa moo ne wa zid xifsa rawdatihi. Dafa ñaan ne sunu borom yal na nga wattu bérébu yonent bi. Loolaa ko lu wér laa xam ci li may wax. Kon nag ñu sant Yàlla bu baax, gërëm Yàlla bu baax, gërëm Sëriñ Tuubaa ci lii nga xam ne defal nanu ko. Kon nag waxtaan ci sunu waajur wu tedd wi di Sëriñ Fadlullahi mëni su koo jeexal. Noo ngi dellu di la ziyaara, di la nuyu, di ziyaara sunu bokk yépp, di nuyu bokki jullit yépp ak mboolem ñi teew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Cheikh, sama xarit, sama mbokk ci ndey, sama mbokk ci baay, di sama xarit boo xam ne li des ci sama dund, su ma la dee jéem a fay li nga ma ji ci teraanga, duma ko mën. Xarit gu yàgg laa am ak yow. Booba maa ngi nekk njaareem di ay ñu di gone. Lu ma masaa xewle yaa fay jëkk mujj fa. Bi nga nekkee Touba, loo masaa xewle maa fay jëkk mujj fa. Waaye yaa ma gën, ndax yow boo masaa ñëw ci sama xew, man damay lijjanti sama xew. Yow nag danga ma naan lijjantil ma xew wi. Yaa ma gën, ndax Moustapha Salih mi ngi daggu ci sa ëtt, te Cheikh Mbakim sëñ Soy bu dagguwul ci sama ëtt. Maye naa say doom ba tey ba yóbbu leen fa ma leen yóbbu, soog laa yëgal ñama ko may. Nga far ma ne del maye ñëpp, kon mënuma laa fay. Waaye sunu waajur wu tedd ba nga ko niru, mënuma waxtaan ci moom, moo tax ren laa jëkk a waxtaan ci bisam, ndax mënuma ko. Moom dama koy dund, dama ko xam. Moom mooy Serigne Touba. Doonul Serigne Touba, dafa doon Serigne Touba. Serigne Touba da koo téye waxtu suba ba nodduk tisbaar, sotti ko ci kawam. Lépp Serigne Touba ko ko xamal, te booba dalagut jàng. Daf koo téye, lam ko jëkk a defal mooy tàngalal ko attaaye mu naan. Mu ne ko xam nga lu ma ci jubloo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dama bëgg nga xam tiraanga. Lu ne fekk na ko Sëñ Touba bisu keroog, wan na ko léppam, wan na ko ni muy binde, wan ko ni muy jànge alxuraan. Sëñ Issa Jenn sax ñëw nañ yëgal ko Sëñ Touba, mu ne na agsi. Sëñ Soy bu xam ni na ko, te booba dalagut jàng. Mu nekk ak moom ba yàgg, mu ne ko demal fab kees gee, fekk ay xalima ak i daa ñoo ca nekk. Sëñ Soy bu jóg jëm ca fab ko. Sëñ Tuubaa ne ko tegaatal fi suuf, mu teg ko fi suuf. Mu ne ko del wax bisimilah yi soog di fab, te booy tagati dara del wax bisimilah. Mu fab ko topp ci moom. Sëñ Tuubaa di dem di waaxu, sëñ Soy bu di dox jéego yu xat, sëñ Tuubaa raw ko, mu réer ci biir kees yi. Sëñ bi dëppaat gis ko, na ko waaxu sil. Mu topp ci moom, ñu dem ba ci néeg, sëñ bi toog ne ko teg fi, mu teg. Mu ne ko néew ma la woon looy waxati del wax bisimilah, fobal. Mu yëkkati, mu ne ko waxal bisimilah, mu ne bisimilah, mu teg. Moom te lu mu ko wax da koy wax dénk ko, dénk ko. Sëñ Tuubaa du wax dégg nga, dénk ko lay wax. Yooyu yëpp mu fàttali ko ci sëñ Tuubaa, di ko xam. Waxtu yi muy nuyoog sëñ Issa Jenn, sëñ Soy bu nee na mi ngi laxasu ci gannaaw sëriñ bi, di fo ci gannaawam. Am na ñoo xam ne sëriñ Tuubaa dana ñii sama doom lañ, sëñ Soy bu nag moom dana kii sama bàyye.
Mu wax ne am na fu sëriñ bi tooge di bind, muy xool cëri sëriñ bi, nee na mu rafet ci moom lool, sam sëriñ bi ba gisatul tànki sëriñ bi. Muy koo xam ne yontu Yàlla Shuaybu mi ko Sëriñ Tuubaa tudde, Sëriñ Tuubaa lu mu def du neen. Moo tax Sëriñ Shuaybu, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata, mi ngi dund dunduk Sayyidina Shuaybu. Dafa am lu ko tax a dem, dafa am lu mu bañ a fekke mu dem. Loolu am. Loolu nag Sëriñ Tuubaa moo ni mel. Damay jaaxal bu fekkee ne nangu nañ ku la jàngal école ku ne nga ne sama sëriñ, ku la faj ku ne nga ne moo ma mën a moo ma may ak wér, ku la jàngal métier ku ne nga ne moo ma xettali. Te nag bu ne Sëñ Tuubaa Yàlla ak Sëñ Tuubaa ñu ne danoo bokkaale. Bokkaale wun. Sëñ Tuubaa tawxiid la jëkk a def ci nun. Tarbiyatu mooy fi ñuy jàngale nit imaanu billah, loolu la jëkk a def ci nun. Mu wëlbatiku tarqiyanu mooy fi ñuy defee ci nit lislaam, moo xam na muy jaamoo Yàlla. Mu dellu def ci nun lixsaan, ndax boo gëmee Yàlla di jaamu Yàlla te njistal tax ak bëgg àddina, Yàlla du ko nangu. Mu defar nu ba nga xam ne lu nu def Yàllaa tax. Kon nun ay mu'minuuna muslimuuna muhsinuuna lanu, du nu ay mushrikuuna. Waaye nag Yàlla ak diw moom mi ngi ci Alxuraan, ndax sunu Boroom moo wax ci Alxuraan ne su ngeen doon wax ne li nu Yàlla ak yonent bi jox doy nanu, danaa leen dolli. Yàlla ak yonent bi lim nu jox doy nanu, kon day mel ne Yàlla daa joxe, yonent bi joxe. Fu nu teg Sëñ Tuubaa Yàllaa tax, foofu weesu nañ ko. Yonent Yàlla Isa, sunu Borom daf ne bu àllaaxira danaa ko wax ne ko ndax yow ñii di wax ne Maryama Yàlla la, yow it Yàlla nga, ndax yaa leen ko waxoon ci àddina? Yonent Yàlla Isa ne ko man de la ma digaloon laa leen wax, dama leen ne Yàlla kenn la, na ngeen ko jaamu. Ba may dundit loolu laa leen daa wax. Bi nga ma fa jëlee nag lañ wax sama gannaaw sama yoon nekku ci. Su la neexee nga mbugal leen, su la neexee nga bàyyi leen. Kon kooku dafa défendre boppam, waaye défendrul aw nitam. Xeebu ma ko de, damay leeral leen. Sëriñ Tuubaa nag moom du ñu waxanteeg Yàlla, défendrul boppam, défendrul it ay murit képp, jullit ñëpp la défendre. Daf ne yow sunu Borom maa ngi lay ñaan fii ci àddina nga may jullit ñëpp jàmm, bu àllaaxira itam li ñuy wax njàqare ak tiitaange nga xajjil leen ko ba nga xam ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Te it dama bëgg bakkaar yu bari yi ñuy def bu leen ko jàppee, ndax ban bi nga leen bindee, ban bi mooy sobe, moo tax ñuy bakkaaru, waaye roo gi nga jëlee ci sa bopp moom laab na te bokkaaliwu la. Sëñ Abdou Samad dama xamut gan xasida la, dafa am ku ne shaxsun takannafahu suraya wassara fal jismu kuwwina min xasiisi alqirmidi wa ruuxu kaana nushuuhu wa nuzuucuhu min dalika almalai alaliyi alamjadi fa yaxinnu zaaka li ardihi bitasafulin wa yaxinnu za li samaihi bitasaudi walmaru baynahuma maxaafata furqatin wa nawa qazuufun fi lmuqimi almuqidi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Dafa am ku ne nit Yàlla da koo bind ci yaar ban bu jóge ci suuf. Bu ko defee nag ban bi moom lim jóge ci suuf lu ñaaw rek lay def, ndax day dellu ci cosaanam. Roog yi di yëkkatiku di def lu baax rek ndax bëgg a dellu ci boroomam. Soo ko defee nit ki nag ne ci diggante bi lee di ko ñoddi, lii di ko ñoddi. Moo tax Sëriñ Tuubaa loolu la wax sunu Borom ne ko bu leen jàppee seen bakkaar yi, ndax yaa leen liggéeyee ni nga xam ne ban ak suuf bi mooy indi loolu, waaye bokkaali wuñ la. Kon nag mooy gi nga xam ne buñ la ko defee du la wàññi dara, bu leen ko jàppee. Njëggal gi nga xam ne boo ko dencee kenn du xam ne am nga ko, may leen ko. Te sunu Borom tabaraka wa taala, Sayyidina Isa bi mu layalee boppam la ko ca Yàlla tegal de ko kon nag yaag sëw nit, ginnaaw xam naa ne noonu rek la demee, jéggal naa leen te da ngeen di tàbbi àjjana. Kon nag Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëpp la aar, layal leen, yaakaar naa ne fu ñu fayekee danañ ko fay. Dëkkam bii di Touba itam dafa am téere bu ñu wax al bidaaya wa nihaaya, Abul Fida Ibnu Kathir moo ko def. Al juz'u thani, paas bi nga xam ne 78 la, lii bay wax ca la ne yonte Yàlla Isa dafa laaj si Yàlla ne ko luy Tuuba? Mu ne ko Tuuba garab la goo xam ne maa ko jëmbatal sama bopp, léppam àjjana la, xetam day mel ne misk, cafkaam mel ne junjeer, ku ca naan dootoo marati mukk. Yontu Yàlla Isaa ne ko damaa bëgg nga nandal mu ci, mu ne ko mënta nekk. Dafa am yonant boo xam ne kenn du ko ca jëkka naan, am waa këram ñoo xam ne kenn du leen jëkka naan. Yow nag duma la rey, dama lay yéegal fi man, su ma demee ba ci mujjug jamono ma delloo si la àddina, ndax nga dajeeg lenn ci waa kër yonant boobu ma lay wax. Su boobaa da nga gis ci ñoom kiimaan, da nga leen dimbali ci noonu Yàlla ya ñuy dajal ci jamono, nga xeex ba ñuy xeex ak ñoom. Waxtu woowu nag bu boobaa ñooña da nga ndax dañoo weesu foofu. Tey yonent du dikk seen gannaaw seenub yonent. Mu ne ko dama bëgg nga mosal ma tuuti ci ñooñu. Mu ne ko dey xeet lañu woo xam ne seen kilifa Ahmadu la tudd, ñu am yar la ñuy doon, ñu teey la ñuy doon, waaye man Yàlla dama yëkkati seeni daraja ba dañoo yem ak anbiya yi ay daraja. Danaa leen tàbbal àjjana ndax dañoo fonk di laa ilaha illa allah, dañ koo fonk, ca laa leen di tàbbalee àjjana. Boo demee àjjana ñoo cay gën a bari. Loolu mooy noonu. Mu am nag loo xam ne danoo waral delloo Sëriñ Tuubaa njukkal, ndax dafa am lum nu defal. Dafa wax ne yéen sama ñoñ, bu leen jàq, bu leen tiit ci àddina ak ci àllaaxira. Danaa leen defal loo xam ne buur du leen gën a rafet lu muy sol, buur du leen gën a neex lu muy lekk, buur du leen gën a rafet fu muy dëkk, te kuy rey buur teggi leen. Loolu nag dafa am njukkal ko war a delloo, mooy bañ koo booleeg dara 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 dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarr, maa ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne dama ci fàttaliwaale li nga xam ne moo jaar sama diggante ak yow te muy lu yàgg ba ñuy ay gone. Bokk nañu ci benn lal at, loolu defe naa lu rëy la. Bokk nañu ci benn néeg it 2 at, bokk di jàngi, di bokk lu nuy bëgg, di bokk lu nuy bañ. Lenn rek laa xam ne metti woon na, mooy boole woon nga ci di ma jàngal rëbb, te man dama ragal fetal. Maa ngi fàttaliku ñaari bal laa ma sa taal ca ba nga may jàngal fetal. Benn bi dama bëggoon a xam bal bi nu muy demee, jéem mu woon a diir sax li may diir. Bi ci des nag ma fetal, Yàlla dogal ma jam, waaye ca la jëkke ca la mujje. Sama diggante ak yow du dara lu dul diggante sunu ñaari maam yi, Cheikh Ibra Fati ak Serigne Touba. Diggante boobu nga xam ne ba wëllëre dalee am ci àddina ba tey, benn wëllëre ak benn ànd bu mas a jege loolu mësta am. Ba ko sunu boroom ne sana suddu adudaka bi axiika, te loolu waxoon nañu ko Seydina Moussa. Wante Serigne Ibra Fati ak Serigne Touba seen diggante benn diggante mësta mel noonu. Royukaay la, dafa gëm Serigne Touba, bëgg ko, ragal ko, doyloo ko, mësu ko diingat, mësta werante. Bi nga xamee ne sëriñ bi yëg na ne tubaab yi ñu ngi koy woo, te fekk booba ñiy rambaaj ñoo fexe ba convocation yi ñu yónnee sëriñ bi ñu denc ko. Bi ko sëriñ bi xelmatee mu ne ko demal laaji ba xam loolu nu mu demee. Am ci bokk yi ak taalibe yi ñu ko xelal moom maam Thierno ne ko fi nga jëm day Ndar la, dañoo doon niti àddina, fexe woon ba am col gu rafet goo xam ne dana dëppook ñoom day baaxoon na ci. Ndekete sëriñ baa ngi koy yëg fi mu toog. Bi mu lijjantee ne moom maam Thierno bëggut dara, waaye fexe na ba abbu. Bi ko sëriñ bi yëgee mu woo ko mu ñëw, mu ne ko yëg naa li ngay fexe, waaye boo demee sa col gii nga daa nekkee ak man muy ay sagar, boo demee sol ko ci laa def tàggat gi may tàggat tubaab bi. Te ni ko Sëriñ Tuubaa waxee woon ba mu àggee, Moom jéemut a def dara, dafa jawale rek kër gouverneur ci bëccëg bi. Mu àggee, mu taxaw ci bunt bi, fekk gouverneur 1 heure jot na muy signé ay courrier. Volontaire am dafa féete bunt bi. Mu seen garde bi di waxante ak maam Thierno, ñu xëccoo, mu woo garde bi mu ñëw, mu ne ko kooku kumu? Mu ne ko kooku de dafa wax ne mooy rakki Serigne Touba. Ginnaaw nga xam ne nag ñoom booba mbirum sëriñ bi rëy na ci ñoom, mu daldi ko ne wutal ko fu mu nekk, bu ma gontee woo ko. Yàqkat yi dikk jéem a def lu ne, waaye gouverneur def leen ne kii ak sagaram yi mu sol lu mu wax dëgg la, ndax gisuma lu muy ragalati ci àddina wala lu muy dabooti ci àddina, kon lu mu wax dëgg la. Nga gis li sëriñ bi ne woon sagar yi ci laa def tàgg bi, bu sol woon ba jekk rek lu mu wax duñ ko gëm. Mu deseti leneen te loolu des koo war a wax, muy soxna Faati Isa diggam ak sëñ Touba. Man de li ma xam ci histoire Sëriñ Touba mooy ki gën a gëm sëñ Touba ci àddina mooy soxna Faati Isa Diop. Na mu bëggee sëriñ bi, na mu jàppe sëriñ bi, loolu lépp ci ngëm gi lay wax. Sëriñ bi dafa am 5 at yoo xam ne kenn xamul ci moom dara. Tubaab yi bind benn lettre def ca ne sëriñ bi nekkatul ci àddina, yónnee ko Maam Mor Jaara. Fekk booba maam Thierno mi ngi ci Daaru Manaan fi ko Sëriñ Touba bàyyi. Sëñ Mor Jaara di bàggante diggante Mbakke ak Daaru Manaan, fekk soxna Faati Isa maga. Bi kuyti kuyti yi baree, mu ñëw ne maam Thierno, man de damaa gis fan yi yëpp ngeen di gisee ka bàyyi te man xawma li ngeen di wax lu mu doon. Mu ne ko neexul ba neexul de, waaye sa xarit ba sa doom ja moom lañ wax ne moo fi nekkatul. Te it neexut a weddi ndax monsieur su te yóbbu kenn ñoom tubaab yi mu dellusiwaat. Te it dund gu ne dafa am fu mu yem. Kon warees naa mën a gëm booba loola, waaye ba mu des soxna Faati Isa. Ñu bari ci kilifa yi ngeen di dégg gëmoon nañu xibaar ba bay tàmbalee sakk pexe. Ñii teg nañ seen një, seeni moroom wàññi leen. Ku ne xalaat li nga xalaat. Mu ne maam Thierno, fii ne gëm nga xibaar bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bett nga ma de. Sa mag jooju nga xam ne siburu si ko daa dal daf koo dal bis, te siburu soosu ci la Serigne Touba taalife woon Matlabu Chifa yi. Bi muy def Matlabu Chifa yi, nite ne fi wetam muy wax kooka di bind, waaye booba sëriñ bi tawat ji metti na ba mënatut a yor xalima ak dara. Moo tax mu naan wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar qad massani hatta arani muhtadar. Booba nee na mi ngi ci waaj a génn bi. Nee na mu wax ma ni ma toggal ma laaxub gerte. Soxna Faati Isa mooy wax. Bi mu ko defaralee sëriñ bi, sëriñ bi bi mu ci jëfandikoo amuk tal amuk dal tane. Nee na mu ne ma waxal loo bëgg ma defal la ko. Ma ne ko man bàmmeel laa ragal. Mu ne ma xanaa su ma la ci dugalalee sama bopp danga ca ñeme. Ma ne ko waaw. Mu ne ko waaw, déeguma di xoole te moom lu mu wax def ko, ñu naan leen génn na àddina ngeen di ko gëm, waxuñu dëgg. Mu ne ko te boo ko sàkkoo gis ci guddi tey gi danga ko gis. Keroog ña fekk jataay ba wax nañu ne dégg nañu maam Thierno di wax ak sëriñ bi. Loolay Sëriñ Touba nekk Gabon ba ñibbi si 1902 weer, ñu exilé ko Mauritanie ba 1907, mu soog a dem Thiéyène. Sëriñ bi soog a yónnee woolu soxna Faati Isa. Ba mu déggee woote bi daf ne damay faatu ji rek, la mu waxoon la bëgg a def. Bi mu dikkee, Yàlla dogal la xew-xew, sëriñ bi moo jógal boppam toppatoo ko. Bi nga xamee ne dugal nañu ko ci biir, sëriñ bi dane na ma ñëpp dàng. Mook soxna si, mook soxna si, mu ne leen su ngeen séenee ma yëkkati sama loxo ngeen dellu si waat. Mu def la mu waxoon, loola sogoon. Kon nag xibaar bi ñëpp gëm, ka ko gëmut moo gën a gëm sëñ Tuuba. Waaw, foofu laa ko teg. Loolu mooy maam Thierno Birahim, sunu maam, sunu royukaay, ak soxna su tedd soosu di soxna Faati Isa Diop. Ñu ñëw ci Sëriñ Touba.
Sëriñ Tuubaa nag buñ ciy waxtaan, duñu waxtaan ci lislaam, noo ngi waxtaan ci li wuutale Sëriñ Tuubaa ak ñiñ fiy dégg, waaye la yemale Sëriñ Tuubaa ak ñëpp loola duñ ca wax, ndax innal muslimiina wal muslimaati wal muuminiina wal muuminaati wal qaanitiina wal qaanitaati wassaadiqiina wassaadiqaati wassaabiriina wassaabiraati walxaashiina walxaashiaati walmutasaddiqiina walmutasaddiqaati wassaa'imiina wassaa'imaati walxaafidiina furuujahum walxaafidaat wa zaakiriina Allaha kasiiran wa zaakiraat. Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu yàllay santaane te ma di ko defandoog jigéen, man du ma yem foofu.